بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ni yéen a ñuy topp ci seen émission bi nga xam ni mooy daara ji. Kon ñëwaat na ni ci daara ji, fas yéene ànd ak yéen ci njàngale mi, te ki leen koy defal mooy seen mbokk Serigne Khadim Ndiaye Kayar. Xam ngeen ni njàngale mi nag am ngeen ci bind boo xam ni mooy fi ñu tàmbale woon ak yéen. Tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci seen ñaareelu bind. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo bu baax, yéen ñi ma jàkkaarlool, siyaar leen ci bis bi, ginnaaw baal leen àq, baal leen, ñaan suñu borom jéggal nu ñu ñëpp. Di nuyu équipe technique bi nga xam ñoom lañ àndal ci liggéey bi. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a may, yéen lay jàngal, ñu dem. Xam ngeen nag njàng mi ni ñu ko doon waxee rek, comme am ngeen benn bind moom wenn yoon rek lay doon, maanaam li ciy nekk rek mooy ni ngeen ko topp woon ngeen toppe ko noonu. Waaye nag bindagunu, ñëwagunu ci yéen ci bindub tey, daa fa am tuuti leen di fàttale. Xam ngeen ni tey, kon tey ji mooy dibeer, muy dimanche, di 25 ci weeru jumaadul ula, muy rakkaati gàmmu ci atum dal tachin, muy atum 1444 ci gàddaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag day tombeek tey la 7 ci mois de avril 2013. Ñu fas yéene ànd yéen. Xam ngeen ni liñ leen jàngaloon ko rek mooy ginnaaw bismillahi rahmaani rahim gin tàmbali woon ak yéen. Léegi ñu andi leen woon ñeenti xaraf ci abajada bi. Abajada bii nag dañ koy topp ba xaraf yi jeex, dina toll ci 28 xaraf, muy 28. Léegi nag jàngaloon leen alifun, baaun, taaun, saaun. Léegi nag xam naa ni may def, segam jàngaloon naa leen loola ba bind bi jàll. Tey damay fas yéene ànd ak yéen, yéen ñi nga xam ne yéen laay jàngal, ma dégg ngeen wax ko, yéen ndongo yi. Léegi nag ma tegaat ngeen waxaat li ma leen jàngaloon keroog. Su fekkente ni léegi mokk na, ñu door a ñëw ci bindub tey. Waaye nag bu mokkul, xam ngeen ni duma leen jox bindub tey, ndax mënoo jàng mokkuloo bëgg a jëlaat bind. Su ma tegee ngeen wax mu ni ma ko waxee woon ngeen mane ka noonu, subaa ñu jël bindub tey. Waaye su fekkee mënu leen ko nag, subaa dama leen di koy jàngalaat rek. Kon ma seet mba xam li ma leen jàngaloon keroog mën ngeen ko wala déet, ndax jàngaloon naa leen xaraf yi muy
alifun,
muy alifun, xaraf yi muy
baaun,
xaraf yi mooy
taaun, saaun.
bii mooy Ah, kon nag dafa mel ni man ngeen ko naa baamuwaat ma seet. Bii mooy ban?
Alifun.
Bii?
Baaun.
Bii?
Taaun.
Bii?
Saaun.
Aywa, kon nag mokkoon ngeen. Kon dañuy jël bindu tey muy alifun, baaun, taaun, faaun. Kon ñu ñëw ci bindu tey, ma bind ko ngeen gis. Ñeenti xaraf lay doon. Gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen xaraf yi. Su ngeen xoolee ñetti xaraf yi ñoo nuroo, bii rek moo ci bokkul ak ñoom, moo ci nuroowul ak ñoom. Léegi nag ñetti xaraf yi dañ koy jàngale ngeen gis, muy ñu def fii benn tomb, bàyyi bi mu mel ni meloon, def fii benn tomb. Gis ngeen boo xoolee xaraf yi ak bii li ñu wutale, tomb bi ci suuf ak tomb bi ci kaw. Bii mel ni meloon, daanaka boo dindoon xaraf yi ni mu nekk woon mooy boo xoolee gis nga, gisoo xaraf, gisoo tomb bi, daanaka moog bi ñoo yam. Bii gisoo tomb bi, moog bi ñoo yam. Kon day mel ni tomb yi rek moo leen xàjjale, muy ñett yi. Su ñu ñëwee ci xaraf yi mooy jiimun. Dafa am ñaari xeeti njàng nag.
Nun koy waxee gis nga, ba am na wax day mel ni ngelaway, day mel ni da ngay wax gis nga. Jiimun ak jiimun ñaar yëpp baax na. Li andi jiimun, bu doon jiimun nga koy jàngee mooy comme nga ni a'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Gis nga, jiim ngay wax di jàng jiimun, jiimun. Bu fekkee ne jiim nga wax nag, nga ni a'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Gis nga, kon xaraf yi ñaari xeetu njàngin la am, jiim ak jiim. Jiim bi nag comme ñaar yëpp yomb na, da ngay fexe ba man ñaar yëpp rek. Waaye boo xoolee ne diggante nga ni a'uuzu billahi mina sheytaani rajim ak a'uuzu billahi mina sheytaani rajim, da ngay seet nag ñaari njàng yooyu bu la ci gën a neex nga gën a jëfandikoo xaraf, maanaam waxin woowu. Kon jiimun wala jiimun yaay seet. Xaa un, gis nga nag bii xaw naa jafe tuuti, ndax soo koy wax waxtu wu nekk ngelaw mooy génn sa gémmiñ, ngelaw rek moo war a génn sa gémmiñ. Gis nga, comme mooy ñi indi Muhammadu, Muhammadu. Gis nga, waxtu wu ne ngelaw rek mooy génn sa gémmiñ. Fii ne soo defee ni sa loxo mu jàkkaaroog sa gémmiñ, soo ko waxee da ngay gis, da ngay yëg ni loxo bi sedde, muy xaraf foofu. Bu fekkente ne nag léegi yaa ngi koy wax te yëgoo maanaam tàngooru ngelaw liy jóge sa gémmiñ di ñëw sa loxo, wala yëgoo lenn lu jóge sa gémmiñ ñëw sa loxo rek, xamal ni nga koy wax baaxul. Gis nga xaa, gis nga xaa un, saa yoo ko maanaam boo jàkkaarloo nit sax seen bakkanam ak sa gémmiñ jàkkaarloo ngeen dendee, soo ko waxee sa ngetu gémmiñ dina dugg ci moom. Kon day wane ne ngelaw mooy génn, muy xaa un. Gis nga xaa un, loolu muy indi xaraf fii. Gis nga jàngoon ko muy xaawun. Fii nag mooy waral ngay ni bismillahi rax. Gis nga rax, soo ko mënul boo ñëwee rax ngay wax rax. Moo tax kii xaa un lay doon, xaa un. Nga ñëw ci bii muy gis nga xaa un. Gis nga bii da ngay mel da ngay xaax ndiku. Gis nga xaa un, xam nga wuute nag xaa un, xaa un. Gis nga bii moom da ngay mel da ngay koy xaddamu ko moom ci put nga koy waxe, ci put nga koy waxe. Bii ngelaw moo koy wax, mooy bii mook bii ci jiimun nga ak jiimun. Waaye bii moom ak bii ñaar dañoo nuroo te wuute. Moo tax ñaare su fekkee ne mënoo ko nag, mënoo bii muy xaa un bi, waxtu wu ne xaa nga koy jànge, ndax xaa moo gën a neex, moo gën a yomb. Loolu moo waral kuy jàng ne bismillahi rahmaani rax, bu waa bii nga jàng. Kon rahma, rahmaani rahiimi, gis nga rahiimi, kon bii la xa, gis nga ngelaw. Waaye boo nee raxiim rek, xi boo ko waxee rek da nga yàq xaraf fa, ndax amul tomb. Moo tax kon bii mooy xa, muy xaa un. Bii nag mooy daadun. Kii moom amul benn xeetu njàng rek la am. Bii liñ ciy wax mooy maanaam xaraf la boo xam ni boo mooy ñiy jàng alhamdu, ndu. Xam nga ndu ci xaraf yi lay jóge, waaye ndu soo ko déggee baatu wolof rek la mën a doon, ndax mooy bu nu def ñett tomb ci kaw, mooy bu nu def ñetti tomb ci kaw. Te xam nga ñetti tomb yooyu mooy nda wala ndi wala ndu, te loolu waxi wolof la. Moo tax soo jàngee ni alhamdu rek, ndu boo ko waxee rek yàq nga xaraf fa, yàq nga baat ba, ndax ndu amul ci alxuraan, du du moo am ci alxuraan. Moo tax daa, gis nga daa dun, moo tax da di du, da di du. Kon du rek moo am ci alxuraan, waaye ndu amu ci, ndax ndu mooy ñu tomb ko ñetti combañ, te loolu wolof a koy def. Moo tax kon kii daa dun xarafu jar a bàyyi xel la, soo ko mënul doo mën a jàng alhamdu. Léegi nag kon boo ñëwee ci xaraf fii, su ma la laajee ne la ndax bismillaahi rahmaani rahiim boo gisee ñu bàyyi ko fi, da nga ko fi dul gaaw a far, ndax dafa bari xaraf yu bari yoo xam ne day ñëw ci kanam te day am fii. Léegi su ma la nee xaraf fii nga xam ne mooy jiimun, ndax gis nga ko ci bind bi nga jàlloon? Danga mën a déedéet, ndax soo xoolee xaraf fii amul fii, amul fii, Nekkul fii, nekkul fii, amul, nuroowunu. Kon jiimun bi gisoo ko fii, gisoo ko it fii ci al bismillahi rahmaani rahim, gisoo ko ci. Dëgg la, yii ay lonk la, bii lonk la, waaye li leen wutale mooy bii daa amul benn tomb te bii am na tomb. Kon moo leen wutale, moo tax nga ni jiimun. Bii nag nekk xaa un, xaa un moo nekk fii. Moom laa jàng ne la xaa lonk, gis nga xaa lonk, xaa bu nu lonk la rek, lonk bi moo tax ñu ne xaa lonk. Léegi nag fii ba nga ñëwee ñu xaa un, gis nga cet lii mooy wàññi ko waat daanu fii. Xam nga bi mu àndeek wenn xaraf nga xam ne dafa war a nekk, dafa ànd ak xaraf yi dem, li lonkoon nii dem nii moom lañ dindee tàllal ko, moo indi lii tey. Xam nga lii ni mu guddee boo ko lonkoon nii mën naa yem fii. Kon moo tax dafa war a ànd ak xaraf, moo nekkaat fii. Kon xaraf bii moo nekk nii, moo nekkaat nii, wenn xaraf la. Moo tax xaa un fee nag li tax nga jàng ko xaa lonku, li ma ànd ak bismillah rahmaan rahim te comme njàng njaal bind la moo tax ñu jàngale ko noonu. Waaye kii mooy ba tey mooy xaa un. Waxoon naa la ni la ci xeetu njàngalin am na ci xaraf yoo xam ni ko saalum saalum di waxee ak ni ko kajoor kajoor di waxee ak ni ko bool bool di waxee wala ñeneen di ko waxe bokkut. Kon waaye li ci am solo mooy jëmmi xaraf rek nga xam ko. Moo tax man la xaa un, xaa un bii bu ma laa laajee ni la amul fii, danga ma naan amu fi ndax gisoo ko fii, waaye gis nga ci bismillaahi rahmaani rahiim ji mooy xaraf fii. Bii ñëw di xaa, gis nga moom da ngay mel kuy xaddama ko, xaa un. Léegi ma laaj la ne la ndax gis nga ci bind bi jàlloon keroog, danga ma naan nekku ci ndax gisoo ko fii, gisoo ko fii, nekkul fii, nekkul fii, ndax bii boo ko xoolee nuróo rek ñeent yi benn, waaye xaw naa nuroog bii ak bii. Waaye li ko waral li nu wutale mooy la ko wutale woon ak bele ci fii moo ko wutale ak bii ci fii, ndax tomb bii moo tax, tomb bii moo waral amul fii, ndax fii gisoo fi tomb loo, waaye bii rek moo nekk fii, waaye bii gisoo ko fi ndax tomb bee tax. Bii nag di daadun ba tey boo ko xoolee fii gisoo ko fi, nga xool ko fii gisoo ko fi, waaye su ma la nee ci tableau bi nag ndax am na fi, man nga ma ni waaw, ndax boo xoolee bii mooy bii rek. Maanaam lii du ci dara, cet yi nii ak ñàkk am cet loolu du ci dara, ndax xeetu mbind bu ñu ñëwee ban lay jàngal bind subaa gis nga moo nekkaat nii, benn bi la rek, moo nekkaat nii, benn bi la rek, waaye cet yi moom du ci dara, ndax su ma neexoon ma bindal la ko nii, waaw loolu du ci dara. Kon ma far ko ba nga xam ne lii jàngoo ko, maanaam feere nga yem, ndax mu gën a leer ci yow. Kon léegi dañuy gis ni suñu gisee njàngale mi mooy ñu def nii dindi ko. Léegi ñun la kon ñeenti xaraf la, muy jiimun, xaaun, gis nga xaaun, daadun. Fii un nga wax, fii dun. Kon bokkunu nun leen di jàngee. Waaye dafa am tuut lu ma la bëgg a andil fii. Su ma la defee nii ñëw nga xool, man léegi far naa lii, léegi far naa ko ba mu set. Léegi man la xaraf wi defal ma ko, defal ma ko jiim. Kon su boobaa da ngay tomb nii rek, gis nga muy jiimun. Su ma la noon léegi xaraf wi defal ma ka, gis nga xaa un. Kon su boobaa da ngay tomb nii rek muy xaa un. Su ma la ne woon defal ma ko jiimun, su boobaa da ngay tomb suuf rek muy jiimun. Gis nga tomb yi, tomb yi day wax, tomb yi mooy xaraf yi mooy wax. Kon tomb yi am na lu muy tekki. Kon boo xoolee ñetti xaraf yëpp ñoo bokk nu leen bindee, waaye lan moo tax nag bokk nu leen jànge? Kon tomb yi rek moo tax. Bii dafa am tomb ci suuf moo tax yemul ak bii amul tomb, bii am tomb ci kaw moo tax yemul ak bee am tomb ci suuf. Kon da ngay xam ne tomb yi day wax. Kon jiimun, xaaun, xaaun, daadun. Léegi nag lu tax ñu jànge ko jiimun, waxoon naa la ko, Ma la wax alifun, dama koy bindaat waaye dama koy effacé waat ndax du ma bëgg sam njàng di mu lay sonal ci ni may bindee. Kon boo nga li tax ñu jàng jiimun mooy lii. Gis nga, gis nga ji mun, loolu moo indi ñu jàng ko ji mun. Su la neex nga ni jiim, ndax boo maasee masque nekk jiim ngay wax. Léegi ñëw ne ñu jàng bi xaa, gis nga xaa un, gis nga xaa un. Kon ñu jàng bi xaa un, gis nga xaa un, gis nga xaa un. Bii ñu jàng ko daadun, gis nga daadun, gis nga. Kon bii jiimun, xaa un, xaa un, daadun. Léegi nag lii du fi yàgg ak yow ndax dalay sonal, ndax ni nga koy jàngee bu yàggee ma bindaal leneen ci suufam mën na laa sonal ci ak dégg. Kon naa ko far fa saasa rek ñu delluwaat ci xarafu kese bi. Ba yow li am solo mooy nga dégg ni may waxee rek nga jànge noonu. Léegi suñu ñëwee ci bu ñu ñëwaatee ci xaraf yi, dama bëgg nga am li ñuy wax maxaarijal xuruuf. Maxaarijal xuruuf mooy xaraf bu ci nekk ni nga ko war a waxe nga waxe ko noonu. Gis nga nii ñuy jànge xaraf yi, su fekkee ne tàmbaliwoo ko xame nii, soo demee ba toll ci jàng faatixa rek ci ngay tàmbalee yàq, fekk yaa ngi tari, fekk yaa ngi yàq, ndax xaraf yi ni nga koy waxe baaxul. Tey bu ma la nee jàngal ma faatixa, nga ni bismillahi rahma, gis nga kon la xaa gi dikk na, bismillahi rah, gis nga rahmaani rahimi, gis nga alhamdu lillahi rabbil alamin. Xaraf yooyu sax ñëwagoo ci. Waaye nag suñu demee bu ma nee noon jàngal ma fàll naasi, léegi nga jël ci ñaari baat yu mujj yi nga ni minal jinnati, gis nga minal ji, gis nga minal jinnati wan naasi, muy jim gii. Soo ko jàngee jiimun nga ni minal jinnati wan naasi. Soo ko jàngee jiimun nga ni minal jinnati, gis nga wan naasi. Gis nga kon moo tax xaraf yi toujours day nekk ci yow ba foo ko bëgg jëfandikoo rek da nga koy mën a jëfandikoo. Léegi nag bii nga xam ne mooy xaa bii nga xam ne nag moom ngelaw mooy génn ci yow. Su ma la ne woon bind kee nu mu tudd, ngan ma kee de Muhammad la tudd. Gis nga Muhammad. Waaye boo mënut a jàng xaraf yi da nga yàq, da nga koy yàq, da nga ne Muhammadu, gis nga Muhammadu wala Muhammad, gis nga boobaa da nga koy yàq. Ndax fi ne arab lii mbiram mooy wenn baat boo ci soppi wax ji rek am na leneen lu muy tekkiwaat, am na leneen lu muy tekkiwaat lu bokkul la nga ci jublu woon. Tey ma jox la benn misaal. Tey su ma la nee, su ma ñëwee ni xaamidun, xaamidun mooy aji sant. Su ma la nee nga jàng nga def ko yàq ko, waxoo xa nga wax xaa, xa bi muy xaamidun. Xam nga lu muy tekki? Mooy aji suu, aji fay. Maanaam lu mel ni matt muy tàkk nga ñëw sot ci ndox, ka sot ndox ma ca matt ma mu fay na, kooku mooy xaamidun. Gis nga kon moo tax arab dafa xaw a doy waar. Benn xaraf boo ko soppee waxu ko ni nga ko waxee rek da nga yàq. Moo tax kon nga déglu ko bu baax a baax. Jiimun mbaa nga ni jiimun, xaa un boobu nag faw yaa koy jéem a kii sa kii ba mën koo wax. Xaa da ngay fexe ngelaw dong génn sa gémmiñ. Xaa un, xaa un, xaa un. Bii nag neex na ndax moom da ngay mel ni koy xaddamu ko. Gis nga xaa un. Kii moom na xaw a lëndëm tuuti rek, muy daadun. Moom yomb na moom daadun, comme mu mel nga doon wax duudu wala daawuda. Gis nga daadun. Kon jiimun wala nga ni jiimun, boobu nag neex na moom jiimun. Ñaari baat buñ la koy wax waw xaraf andi ñaari waxin, da ngay seet ba gën a naqari, ba gën a jafee wax nga tàmb booba. Ndax comme bu jafeñ boo ko waxee rek bi yomb dana yomb ci yow. Ndax jiimun moom yomb na, waaye jiimun moom it boo koy wax day xaw a nu xaagi tuuti, ndax ngelaw mooy xaw a génn say bëñ. Maanaam ngelaw li day bu fekkee ne da ngaa amoon ay aw sàkkar yàlla, maanaam lu mel ni ay bëñ, say bëñ yi xaw a tàqalu ko tuuti, ngelaw li sa diggante bëñ yi lay jaar. Muy ji, gis nga, gis nga, gis nga jiimun. Moom toujours boo koy wax da ngay mel ni kuy seeku nii rek na comme noonu. Ji, gis nga jiimun, jiimun, Wala nga ni jiimun. Xaa un, gis nga, xaa un, xaa un, daadun. Léegi nag ni may def mooy dinaa ñëw ci yéen, ndax fi ne am na xaraf wu ci jafeñ mooy xaa gi, ndax boobu moom da ngay fexe ba ay lor du nekk sa put, ndax bu lor nekkee sa put soo ko waxee xaa ngay wax, da ngay mel ni xaddamuku woo, ndax booy xaddamuku ngay wax xaa bii. Kon bii moom moo ci gën a naqaree wax, day mel ni fi nga koy waxee du jote put gi dara, du àgg ci put gi, ci gémmiñ gi lay jóge rek ngelaw génn. Bii nag soo koy wax moom ci put gi lay yam, maanaam ci put gi lay génne, day mel ni day jaar ci gémmiñ gi jàll. Foofu lañ wuutee. Bii muy xaa gi boo koy wax yoonu put gi nekku ci, nga xam ni maanaam day mel ni da nga koy dalee sa gémmiñ rek génn ngelaw mu génn. Muy gis nga, gis nga, gis nga, xaa un. Gis nga boo koy wax daanaka sa put doo ci yëg dara, waaye nag xaa bi boo koy wax day mel ni sa put rek kay wax, gémmiñ gi doo ci yëg dara. Foofu lañu wutee ñoom ñaar. Comme tey booy xet dama nga ne gis nga, moom saa yoo ko defee rek di nga am loo yëg sa put. Mooy xaraf yi xaa un, xaa un, xaa un. Kooku yomb na ndax ni xaddamu ko nit ñi mën nañ ko, waaye bii nag moom ngelaw nga lay doon nga ni gis nga xaa un. Loolu mooy indi Muhammadu, mooy indi xaamidun, mooy indi mahmudun. Gis nga bii nag mooy indi xaadim. Gis nga booy wax xaadim bii nga indi, gis nga xaadim. Foofu doo wax xaadim, doo wax aadim, doo wax aadim, xaa ngay wax xaadim. Xaadim Jóob, Xaadim Njaay, Xaadim nangam. Gis nga bii moo koy indi. Moo tax boo ko mënul doo mën a wax xaadim, saa yoo ko waxee da nga koy yàq. Bii nag boo ko mënul doo mën a wax Muhammad. Gis nga Muhammad, gis nga ni muy, da ngay yëg ngelaw li, da nga koy sentir Muhammad. Soo ko yeexee leen ci léegi Muhammad, gis nga day gën a ñëw ci fii it. Ci ngay gisee nag ni kon tey nga ni woon boo doon liqaam, boo mënul bi doo mën a liqaam, ndax tey boo nee wa ashhadu anna Muhammad, gis nga anna Muhammadan, gis nga bu fekkee ne mënoo bii doo mën a liqaam. Wa ashhadu anna Muhammad, gis nga Muhammadan rasulullah. Kon jiimun, xaaun, xaaun, daadun. Gis nga boo xoolee sax bindu tey bii niñ ci yàggee di la ko wax wuute naag bi jàlloon, ndax bii daa gën a neex a wax, bii rek moo ci jafe woon tax ci leen gënoon a yàgg. Waaye bii boo gisee ñu koy baamoo ko baamuwaat, ñaa xaraf yi ak xaraf yi, bii dafa gën a naqaree wax. Léegi nag segam toll nañ nag ci wax naa leen ko ay yoon, misaal naa leen ko, damaa bëgg nag léegi faaw ma déglu ngeen wax tuuti. Suñu ci tolloo ci ma laaj leen ba xam li ma wax xam ngeen ko déet, waaye naa ko baamu tuuti ndax comme dafa jafeñ, jafeñ jafeñ woo xam ne booy xool lu naqaree wax la, rawatina xaraf fii di xaa bii. Nee naa la boo ko mënul doo mën a wax Muhammad, Muhammad rek ngay wax, wala Muhammad wala nangam. Gis nga Muhammad, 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 gis nga Muhammad, gis nga xaa bi ngay wax. Xaadim, gis nga xaa bi ngay wax, xaadim, xaadim, xaadim. Gis nga toujours da ngay mel kuy xaddam ko rek, moom neex na moom, waaye bii moom daa jafey wax, ndax boo ko góorgóorluwul doo ko man. Jiim nag moom yomb na, jiim wala jiim moom yaay seet rek ba ci soog. Moom laa la waxoon ni la soo ko jàngee jiimun mooy bi ngay wax auzu billahi mina sheytaani rajim, gis nga rajim, jiim nga wax. Bi nga koy jàngee jiimun nag mooy auzu billahi mina sheytaani rajim, gis nga jiim. Waaw, loolu nag ci waaye nag ngir nga mën a xam xaraf yi ni nga koy waxee mooy xaraf fu ci nekk da ngay xam nooy def sa gémmiñ. Waxoon naa la ci saa bi da ngay mel ni ku lem sa tuñ, ngelaw la jaar ca, mooy bii, gis nga, gis nga day daal di yomb ci yow. Waaye bii nag moom ngelaw rek. Kon jiimun, xaa un, gis nga xaa un, daadun. Bi moom yomb na, comme kuy wax Duudu wala nangam rek, Daawuda. Jiimun ba tey su ma nee jiimun xamal ni mooy jiimun ba tey rek. Jiimun, Wala jiimun. Jiimun comme boobu moo gën a jafeñ, moo tax ma koy wax. Xaa un, xaa un, daa dun. Gis nga, jiimun, xaa un, xaa un, daa dun. Léegi nag damay ñëw nag ngeen wax. Kon léegi déglu ma wax benn, dinaa ko wax ñetti yoon, ngeen déglu ma. Su noppee ma teg ngeen wax, ngeen toppandoo ma. Wala jiimun, xaa un, xaa un, daadun. Jiimun, xaa un, xaa un, daadun. Jiimun, xaa un, xaa un, daadun. Léegi dinaa ko wax benn yoon, ngeen toppandoo ma. Su noppee nag ma bàyyi leen ngeen wax ma dégg. Ay, su ma waxee ngeen wax. Kon jiimun.
Jiimun.
Wala nga ni jiimun. Waaw, ñaar la, jiimun wala jiimun. Jiimun.
Jiimun.
Aha. Xaa un.
Xaa un.
Xaa un.
Xaa un.
Xaa un.
Xaa un.
Daadun.
Daadun.
Aywa. Jiimun.
Jiimun.
Xaa un.
Xaa un. Xaa un. Xaa un.
Aywa. Xaa.
Xaa un.
Aywa. Xaa un.
Xaa un.
Daadun.
Daadun.
Léegi nag damay leen bàyyi ngeen wax ma seen ba xam. Léegi bii lu mu doon?
Jiimun.
Wala nga ni?
Jiimun.
Aywa, mu ngoog. Yéen ñaar yi man ngeen ko. Jiimun wala jiimun. Bii nga ni?
Xaa un.
Ah?
Xaa un.
Ngelaw rek de.
Xaa un. Xaa un.
Aywa, aywa.
Xaa un.
Kay, mu ngoog. Aywa.
Xaa un.
Aywa, bii?
Xaa un.
Nga xaddam ko.
Xaa un.
Aywa.
Xaa un.
Xaa un.
Xaa un.
Aywa.
Xaa un.
Waaye mu ngoog. Kii nag?
Daadun.
Aywa.
Daadun.
Yéen nag kon man ngeen. Léegi nag, waaye nag da ngeen koy nafar bu baax a baax. Kon dafa mel ni ñu ngi war a tàggoo ndax wàcc léegi mu jot. Su boobaa nag ma baamu leen ko rek ñetti yoon, ñu door a tàggoo. Jiimun.
Jiimun.
Xaa un.
Xaa un.
Xaa un.
Xaa un.
Daadun.
Daadun.
Jiimun.
Jiimun.
Xaa un.
Xaa un.
Xaa un.
Xaa un.
Daadun.
Daadun.
Jiimun.
Jiimun.
Xaa un.
Xaa un.
Xaa un.
Xaa un.
Daadun.
Daadun.
Kon nag xaraf yaa ngoog, nga baamu ko bu baax a baax. Fexe nag su ñëwaatee beneen yoon tombe nga mokkal bind bi. Moom xaage ak xaage rek ñoo ci xaw a jafeñ, incha Allah. Kon ñu wàcc ba beneen yoon. Kon lii moo doon seen daara ji, seen mbokk Serigne Khadim Ndiaye Kayar di ñaan rek suñu borom dafa leen barkeb sa nuqri'uka falaa tansaa ji Yàlla waxoon yonent bi, dinaa jàngal te doo fàtte. Ngeen dem ba mën a fer ijji, mën a jàngale ba dem ba jamono sax boo léegi yéen taxaw fii di jàngal yeneen ndongo yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم.